Salaamaaleykum gars yi, nii naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañu koy dooree ak Moustapha Name bi nga xam ne bu yàggul dara la jógee fi nga xam ne mooy Paris FC, dem fële ca Autriche ci club bu ñuy wax Pafos FC. Tey jii nag dal dinay ubbi caaxi. Moustapha Name nekku fi sax di dégg nga maam perte de temps, dal dinay marqué son premier bi ak clubam bu yees boobu di Pafos FC tey jii ci victoire bu yaatu boo xam ne am nañu ko muy 4-0. Moom Moustapha Name mooy ki marqué benn bal ci match boobu. Ki nga xam ne nag mooy Antoine Griezmann di joueur Atlético de Madrid bi nga xam ne jamono yi gis nañ ko muy def jaloor yu am solo ak Atlético. Ñii di waa Barcelone pare nañu yóbbu Atlético ci yoon bu fekkente ne pare wuñu ngir fay leen li nga xamante ne mooy 40 millions yi nga xam ne ñoo ngi leen ko doon laaj. Ñu fàttali leen ne ki nga xam ne mooy Antoine Griezmann, Barcelone dañu ko abal Atlético de Madrid, waaye nag ñu am pour jënd ko ci ay conditions yoo xam ne moom la ñu tegoon, te ñoom waa Barcelone jàpp nañu ne conditions yooyu yëpp fi mu ne nii dajee na, te dara warul waa Atlético fi mu ne lu dul fay 40 millions d'euros yooyu le. Waaye ñoom bàyyiwuñu xel lu nu mel, ndax kat boo gisee li ñuy utiliser kii di Griezmann, dañuy ñëw match bi bu ñu joué ba dégg ma match bi di bëgg a jeex wala ñu dem ay 60 minutes ñu koy soog a dugal ci biir terrain bi. Nee na ñu tappal yooyu yëpp ñuy def ngir bañ a fay li nga xamante ne mooy 40 millions yi la. Waaye nag ñoom nee nañ dinañ leen yóbbu ci yoon te dinañu leen fay xaalis boobu nga xam ne dégg nga li nga xam ne moom la ñu waxante woon seen diggante lépp daje na, condition yëpp daje na ngir kii di Griezmann war a nekk joueur Atlético de Madrid, waaye ñoom ñu fay leen 40 millions d'euros yooyu le, te ñoom comme bàyyiwuñu ko xel, nee nañ dinañ leen yóbbu ci yoon. Gannaaw loolu, ki nga xamante ne mooy Noah Fadiga, tey ñi ñu gis ko mu def ngandi match ak ñi di waa Brest, moom mi nga xam ne dafa jóge ci blessure. Bu ngeen fàttale ko ci première journée ba ci la amoon gaañu gaañu, temps yëpp mu tëdd di faju. Voilà, tey ji ñu gis ko mu amal retouram ci match boo xam ne ñoom Brest ñu ngi ko doon am seen diggante ak Paris Saint-Germain, waaye mu def match bu rëy rëy, melul ni sax ci blessure la jógee. Moom kii di Noah Fadiga nekk doomu Khalilou Fadiga. Voilà, ñu gis ko nag tey ji mu def dégg nga maam benn dribble, dal di passé ñëpp, dugg ci li nga xamante ne mooy surface su Paris Saint-Germain bi, ba dal di provoqué sax benn penalty nga xamante ne xëy na mayoon na leen ñoom sax ñu war a mën a égaliser ci match boobu. Waaye ki nga xamante ne mooy Islam Slimani dal di dégg maam raté penalty boobule. Kon ñoom dañoo mujjee daanu ci kanamu Paris Saint-Germain, ndax Paris moo dóor 1 bal ci 0 ci li nga xamante ni mooy match boobule. Ci jogante googu sax ñu gis ki nga xamante ni mooy Neymar moo marqué biu Paris Saint-Germain bi. Jamono bii mën nañu wax ne Neymar mu nga dugg ci commencé dugg ci histoire Paris Saint-Germain, ndax nee nañu de fi mu ne nii mooy quatrième meilleur buteur ci histoire Paris Saint-Germain ci kanamu ki nga xamante ni mooy Pauleta. Neymar ñu gis ko ren ji mu dal di door saison bi ak dégg maam forme bu jéggi dayoo, ndax bu ñu xoolee rek fi mu ne nii 9 match la joué ko, waaye dal dina marqué lu toll ci 10 bi ak li nga xamante ni mooy 8 passes décisifs. Voilà, kon 18 bal déjà mu ngi ci tànkam. Neymar ci 9 match képp, 18 bi mu ngi ci tànkam, moo marqué 10, dal di joxe li nga xamante ni mooy juróom-ñetti passes décisifs. Moom Neymar noonu la dooree li nga xamante ni mooy saison bi. Tey jii nag moo marqué bii bi nga xam ne ñoom Paris Saint-Germain am nañu ko, muy ndam 1 bal ci 0 ci kaw ñii di waa Brest. Gannaaw loolu nag ñu wax ci dégg nga kii Barcelone ak match bi nga xam ne ñoom itam tey ji amoon nañu ko foofu la ci La Liga bu Espagne seen diggante Cadiz gi nga xam ne at yi dañ leen lakkal huit, ndax kat bu ñu xoolee comme ni leen ko waxee woon, ñeent match yi ñu mujjee joué yépp ñoom Barcelone amuñu ci woon ndam. Ñu jëlee woon ci lu toll ci dégg nga maam ñaari défaite ak ñaari match nul. Waaye tey ji gis nga jubbanti nañu gars yi jubbanti yu am solo, ndax kat dañu leen dóor score 4-0, mu nekk match boo xamante ni sax ki nga xamante ni mooy Lewandowski ak i naataangoom ñu bari ci ñoom xañ na dañ leen doon noppal, ndax match yu takkarnaas yi nga xam ne ñoom Barcelone ñu ngi koy football, ndax dañoo joué Ligue des Champions barki démb mooy Njaay war a joué waat Ligue des Champions ci semaine bi. Moo tax kii di Xavi dal di woon def li ñuy tuddee rotation, dal di changer li nga xamante ni mooy dégg nga maam yenn ci ay joueurs. Waaye nag bi ñu ñëwee tam ba ci second mi-temps bi, dal dina ñuy dugal ñooñu nga xamante ni xëy na ñoo doon faral di départ, muy ku ci mel ni Ousmane Dembélé, Lewandowski ak ñeneen ak ñeneen. Waaye Barcelone dal di gagné li nga xamante ne match boobu. Avant loolu kii di De Jong moom dal di woon ubbi caaxi benn yoon, waaye premier mi-temps bi ba ci ay 50 jàpp 60e minute Barcelone mënul woon am but, ndax ñii di Cadiz dañ leen téewoon. Voilà, di défendre lu am solo, di def li nga xamante ne mooy ay contre attaque. Ñoom waa Cadiz amoon sax ay occasion, mais daal mën nañuy wax ne daanaka biñ jongante gi demee ba ay 50 jàpp 60 minutes ci la lépp yàqu. De Jong dal di ubbi caaxi, waaye nag bi ñu defee changement, Lewandowski moom itam ñëwaat dal di marqué waat moom itam benn but, mu boole ko ci yemu amoon. Fi mu ne nii sax mën nañuy wax ne marqué lu toll ci 9 bi moom Lewandowski ci 6 match yi nga xam ne joué na ko Barcelone, 6 match képp mu dal di marqué lu toll ci 9 bi. Jamono bi mën nañu wax ne moo nekk meilleur buteur ci championnat bu Espagne agum. Voilà, ndax kat fi mu ne nii jiitu na kii di Aspas. Kon Lewandowski moo nekk ci kanam, nekk meilleur buteur ci li nga xamante ne mooy championnat bu Espagne jamono yi, nekk tam meilleur buteur ci li nga xamante ne mooy Ligue des champions bi ci jamono yi.
Voilà, amagum na benn, dégg nga maam, triplé ak ñaari yoon yoo xam ne daf ko dal di doublé. Dégg nga, joxe na li nga xamante ne mooy deux passes décisives. Kon mën nañu wax ne li mu door a saison bi, gars yi, am na solo de. 6 matchs, 9 bi, 2 passes décisives, 2 doublé ak benn triplé. Loolu li Lewandowski dal di def jamono bi, nekk li nga xamante ne mooy meilleur buteur ci championnat bu Espagne ci jamono yi la. Voilà, kon Barcelone 4-0 la dal di dóor ñi nga xamante ñoo di Cadiz bu kii di Momo Mbaye. Moom Momo Mbaye sax tey ji nekkoon titulaire ci match boobu. Voilà, mu nekk jongante goo xam ne nag yàgg na lool, 100 minute ak lu topp la ñuy football, te dara waralu ko lu dul, dégg nga maam, arrêté boo xam ne arrêté woon nañu ko. Nee nañu dey dafa amoon koo xam ne ci supporters yi dafa dal di woon daanu malaise ci kaw turbine bi. Loolu warloon ñu dal di arrêté li nga xamante ne mooy jongante. Ñu gisoon sax ki nga xamante ne mooy gardien bu Cadiz, moom mooy ki nga xam ne moo dawoon dem jëli garab yi nga xam ne moom lañ ko war a defal ba mu jóg. Voilà, mu nekk geste boo xamante ne ñu bari dañu koy rafetlu. Loolu waral ñu taxawal match bi lu ëpp 20 minutes. Voilà, waaye daal biñ dellu si waatee, dégg maam, mbàcc mi dafa continuer, Barcelone dal di yokku, dégg maam, score bi gën a am doole, moo taxit ñu dem 4-0 comme niñ leen ko waxee. Ki nga xamante ni nag mooy Mbaye Diagne, moom tey ji dafa dal di wane boppam moom itam fële ca Turquie, donte ne dañoo match nul. Clubam boobu di Fatih Karagümrük, ñoom dañoo dal di amaat match nul tey ji. Mbaye Diagne nag marqué li nga xamante ne mooy son troisième but de la saison ak clubam boobu di Fatih Karagümrük. Voilà, moom moo dal di marqué benn bi nga xam ne moo leen may ñu égaliser. Kon jamono bi am na 3 bi ak benn passe décisive ci 5 match yoo xam ne joué na ko, moom kii di Mbaye Diagne. Mbaye Diagne daal mu ngi wane ne dëgg-dëgg buteur la, donte ne club ba mu nekk amul doole, waaye mu ngi marqué ay but. Donte ne dañuy match nul wala ñu jël ay défaite, moom teewu koo dugal li nga xamante ni mooy ay but. 4 bi mu ngi ci tànkam ci 5 match képp yoo xam ne joué na ko ak club boobu la di Fatih Karagümrük. Ki nga xamante ni tam mooy Formose Mendy. Formose Mendy nekk jeune défenseur sénégalais di footballé ci Amiens, moom itam tey ji dal dinay ubbi caaxi, waaye nag ñoom dañoo daanu de. Ñoom Caen ñoo leen dóor 3 buts à 1, waaye benn bii bi nga xam ne ñoom am nañu ko, kii di Formose Mendy moo ko dal di dugal, moom mi nga xam ne défenseur la bu polyvalent, mën a jouer comme arrière central, mën a jouer comme latéral. Voilà, nekk foofu la ci Amiens, moo dal di ubbi caaxi. Kon ni leen ko waxee, benn bal boobu nga xam ne clubam boobu am nañ ko di Amiens. Tënk la woon ci xibaar, gars yi. Bu leen fàtte di abonné te partager li nga xam ne mooy vidéo yi. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.